Jaajëf. Waaw, merci Mbaye. Jaajëf. Yéen ñaar, merci Mbaye, jaajëf. Kaay ñu, kaay ñu soog.
Allo, waaw, maa lay dégg.
Yéen ñaar xamante ngeen, yaakaar naa ne xamante ngeen. Mbayang mu jàpp si, s'il te plaît. Merci Mbayang. Eh Bamba, tëjal ma micro Mbayang bi mu wooyaa. Yéen ñaar xamante ngeen bu baax.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaye xamante ngeen bu baax ba pare ngay soog a nuyoo, amul yooyu. Waaw, mais tontu ma ba pare, xamante ngeen bu baax.
Waaw.
Foo ko xamee?
Ah, fi ma ko war a xamee xanaa.
Xam nga ko?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Loo xam ci moom?
Champion.
Moom dëgg yàlla. Ay dóor jaaxal ma.
Ah.
Ay góor rek ma jaaxal. Lu ma jaaxal.
Waaw. Non, ça dépend ci ñi koy dóor rek.
Ah ok, ça dépend mu ne ci loxo yi ngay encaissé.
Non, yàlla dogal na bu ma nekkee xale ba nii ma toll nii, sama morom musuma dóor moom, wax dëgg yàlla. Wala boo xoolee sama kanam doo si gis benn sika.
Mais ngeen mos ko lottal.
Ah, xëy na kon daawul génn moo tax amul sika. Daawul génn moo tax amul sika.
Ah.
D'abord damay nuyoo di wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sa kanam bi lu ko toj?
Waaw, kontaan la rek.
Ya kontaan ba sa kanam toj nii. Saa yi ci kanam gi toj na de.
Waaye kanamam bu tojee loolu moom la de, kanam moom la de, mais du sama kanam.
Ah, day préparé.
Waaw, man tamit maa ngi préparé.
Ate waa nuyoo nuyoo nuyoonte leen ba pare, après ñu soog a yeggali.
Waaw, di wax onze billah bismillah inna wani yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi sant suma sëriñ Baye Jili Mbacke, di sant suma yaay bu baax, di sant suma papa, di sant fi ma jógee muy Parcelles 1 ba 26, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Di nuyu suma waa dëkk, waa Ceeb, di nuyu waa Mexe, waa Lambaay, waa Ceeno, Mbalmi, Dugub, Konaak, dëkk yëpp maa ngi leen nuyu. Képp ku bool bool maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu ñi ma àndal ñëpp, ku ci mel ni suma frère boobu Bokar, xam nga Njaga Jine, Pape Kane, xam nga Ahmed, doomu Mère Wali Ndiaye yëpp maa ngi leen
Gaa yëpp, gaa yëpp, gaa yëpp, gaa yëpp. Waaw, mais nuyoo bi moom jarul may tudd tur. Non, non, du ma la may, du ma leen may loolu. Temps la ñuy liggéeyee tamit. Sànq ba léegi maa leen bàyyi ngeen def lu leen neex.
Di nuyu Ibzo, Ibzo maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Ale Ndiaw ma Koddu Passeman Dieng, xam nga, di nuyu Baye, di nuyu Mère Wali Ndiaye suma yaay kooku.
Léegi da nga bëgg a nuyu ñi nekk fii yow.
Waaw, mais damay nuyoo quoi, parce que kooku moo wutal licence, moo wutal carte, moo ma defal lépp, sama yaay la. Lu ma am ci làmb moom la.
C'est vrai.
Waaw, maa ngi koy nuyu suma yaay Wali Ndiaye, di ko ñaanal yàlla, yàlla guddal fanam. Waaw, maa ngi koy nuyu.
Booy aja.
Modou Mbaye, waaw, maa ngi nuyu waa Pikine yëpp. Waaw, di nuyu ñu fi teew, suñu papa yi, ku si mel ni ñoom Jibi, xam nga, sama nijaay, ñoom Zil Balde sama papa, ñoom Fall suñu coach yi, ñoom Père Bakhoum, di leen nuyu bu baax. Waaw, di leen jaajëfal, di nuyu suñu papa yi fi toog yëpp. Waaw, mooy magu lamb yi. Waaw, ku lim rek da ngay juum.
Léegi combat
di nuyu waa Pikine yëpp, di nuyu waa Casamance, di nuyu sama patron mi toog nii, Ama Baldé, maa ngi koy bëgg bu baax. Waaw, di jaajëfal ñëpp. Waaw, di nuyu Mbaye Pro sama grand ak Aline Fall. Waaw, di leen bëgg bu baax a baax.
Léegi ku dirigé combat bi ci yéen ñaar?
Loolu lamb la rek, xam nga dañ ñu bëre dóor moom.
Mais ki dirigé, man ki dirigé la.
Da ngay ñëw def li nga war a def rek. Waaw, su laajee xeex da ngay xeex, su laajee
Changé nga de, changé nga de.
Non, musuma changé.
Changé nga de, meloo woon nii de.
Non, si wax ji nii, mais garaaw ci biir géew gi. Dafay xew moom, waaw, dafay xew rek.
Waaw, di nuyu France doyen, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Ñang Baalo suma frère, leen ñaanal yàlla suñu borom defal ñu ndam ñun ñëpp. Xam nga ñun ñu mbëru Parcelles yëpp, yàlla may ñu ndam quoi. Incha allah. Modou, wax ji jarul muy bëri, man mu ne ma wax quoi.
Kon woote leen.
Waaw, di nuyu mbëri fi toog nii ñëpp nag. Xam nga, di nuyu Ama Baldé.
Waaw.
Di ko nuyu bu baax. Di ñaanal France suñu borom defal ko ndam. Di ñaanal Ñang Baalo suñu borom defal ko ndam, ak man mii suñu borom defal ma ndam quoi.
Di woo kan?
Waaw, di woo ñëpp rek, képp koo xam, di woo Ousmane Si, di jaale Ousmane Si papa di gaañu àdduna.
Dëgg la.
Maa ngi koy jaale suma papa Badiane, papa ñoom Babacar, maa ngi koy jaale, yàlla na ko yàlla xaare àjjana. Waaw, di woo ñëpp rek, képp koo xam ne rek xam nga mën nga jàpp si man, sama turandoo rek ma jàppale woon ma ne musuma bëre moom jàppale ma.
Dëgg la.
Te mun naa ne war na ma mën a jàppale quoi. Man Modou ama jàppale moo tax mënuma woo kenn quoi. Waaw, man Modou Lo rek laay woo. Moom moo ma jàppale si lépp.
Macha allah, am na solo aja.
Moom jàppale ba di woo naan ay aw ma jàppale wax loolu. Waaw Modou, xam nga làmb moom, làmb mbër bu ndaw dafa métti. Waaw, te ni ku nekk rek, xam nga, comme ça waa ni ko waxee, dëgg la, am nga ñu lay jàppale. Moom wax dëgg yàlla, làmb ji moom jënd dafa sonn bu baax ak ñoom soog sama mag yi, sama faar, xam nga, sama mag bu jigéen Faaro. Waaw, moom laay woowee sama yaay quoi. Waaw, ndax mu ngi fii nii ak sama niyaay ci bi Joola, ñu sonn si làmb yi ak Alu ak Galas booy ma àndal. Xam nga, di leen jaajëfal bu baax ak ñoom Demba. Waaw, di leen sant si coono yi daj si man, di leen wax ni incha allah le 16 bu soobee yàlla, coono yi ñu mos a daj si man yëpp, incha allah dama leen koy fay bu soobee yàlla. Ndax instant yii nii Pikine, waaw, dafa ma yónni yaa xam te ma. Waaw, ndam rek laa leen amel te Incha Allah ñu koy fay bor bi, incha Allah. Di ñaanal Ndiaga Diop ndam, waaw, di ñaanal sama patron ndam. Waaw, di woo Alioune Fall nag, borom Ouest Foire, di ko wax ne combat bi combat am na si jàpp. Waaw, grand Xarim Diagne, di ko woo bu baax mu jàpp si làmb ji.
Macha Allah.
Ak ñi may jàppale ñëpp, ñoom Laay, ñoom Moro borom Espagne, xam nga, ak Balamine Ndiaye, waaw, borom Belgique, maa ngi koy woo bu baax, kooku loxoom bu jug si man.
Jaajëf.
Sama nijaay nag moom du ma xaaw, du ma ko sax woo moom, su lu ma nekk mu ngi si, moo nekkee xale ba léegi loxoom jugul si man, di ko woowaat mu gën a jàpp si làmb ji si lépp. Waaw, incha Allah di sàkku ñaan nag si ñëpp. Waaw, si waa Pikine bu soobee Yàlla.
Benn nit laa la may, benn nit.
Di woo saa Touba ci combat bi bu baax a baax, di woo waa Touba, waa Mousso bi ñëpp, di woo waa Mbane, waa Fatick, waa Dionewar, waa Niodior, Fayako, Jirnda, Thialane, dëkk yëpp, île yëpp daal maa ngi leen di woo ci combat bi, di woo sama waa dëkk, waa Bool Bool yëpp.
Doo nit dara, jërëjëf. Aja, waaw, macha Allah, loolu rafet na, jaajëf. Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, mbokk yi dañuy.